Waaw, jërëjëf. Ginnaaw bi ñëw dalalee ki nga xam ne moom moo di président Leyti Fall ci bureau, nekk président Arco banlieue bu Pikine. Tey nag ñi nekk fii ci diwaanu Pikine, fii ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu Pikine, fi nga xam ne fii la Arco banlieue Pikine di répété. Gis nga mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo toog, ñu war a sargal nag Leyti Fall le 15 novembre bi di ñëw. Ñi koy sargal nag di sargal aar bi ak ki nga xam ne moom moo di Adama Diarra, mu fas yéene cee ànd ak rafet jikko. Comme que nag waa Arco ñu ngi fi, artiste comédien yaa ngi fi, dañuy seet rek ñenn ci artistes yi, bu ko defee ñu daal dee wax nan la ñuy waajalee sargal bi nga xam ne ñu ngi koy sargal le président Leyti Fall, mu war a nekk le 15 novembre, maanaam altine bii di ñëw, incha Allah, à partir de 16 heures. Awa Si, ñu ngi lay nuyu naan la asalaamaaleykum.
Maa ngi lay fay, Baba Si.
Ñuy waajal sargal Leyti Fall le 15 novembre, maanaam altine bii di ñëw ba ca topp. Ah, bu ko defee nag ñi daal di laa jox nga wax lan ngay waajalee sargal bi, te xam ne création bi di Sénégal à l'honneur yaa ngi ciy def lu doy waar, yaag ñi nga xam ne yéenay waa ndëppali. Ah, di ci def texte boo xam ne texte bu diis la, ma yaa ngi koy assuré. Bu defee ñu jox soxna Awa Si mu wax nan lay waajalee le 15 bi sargal le président Leyti Fall di président Arco bu banlieue Pikine. Awa.
Waaw Baba Si, la 15 moom defe naa ne ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, ànd seen nag waa Arcos de Pikine, ndax président moom wax dëgg fa neex Yàlla, ku ko sargal rek ku nekk sa bopp mun nga ko naa table sa bopp. Kon nag ñi ci ànd ak waa Arco, di ci ànd ak Sénégal bu baax a baax. La 15 ñu daal di koy féete ba mu neex, parce que tamit indi na fi ndam, waaw, muy trophée bi nga xamante ne tey moo waral la 15 bi. Kon nag ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mag, góor, jigéen. La 15 daal mun nañ ne complexe bi du wàcc, day wàcc ba.
Kon daal la 15 gis ngeen ne fii daal moom dina doy waar. Leyti daal dina xam ne am na ay mbokk daal.
Fii dina wàcc, Leyti daal dina xam ne am na mbooloo, macha Allah.
Xam nga damaa soob. Awa, lan moo la gën a neex ci Leyti Fall?
Man lu ma neex si tonton Leyti muy fullaam, faydaam, bëgg doomu aadama, xam boppam.
Papis Djiba mu ngi nii. Papis kaay. Kii nag Papis Djiba, yaakaar naa kenn dootu ko présenté, nekk xarit ci Leyti Fall, nekk di artiste bu mag. Yaakaar naa kenn gis na ko ci série bi nga xam ne moom moo di Nafi, mu joué ci lu am solo. Ah, nekk fi njaago nag par force di def lu ko neex. Ah, Papis Djiba, ñu ngi lay nuyu di la ziar naan la asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Baba, maaleykum salaam.
Nan nga gisee sargal Leyti Fall? Ba nga ko déggee, lan la la def?
Waaw, Leyti, comme man dama koy wax rek, gis nga la vie là, nit ku nekk dañ la war a rendre hommage. Du ñu xaar Yàlla na yéex ba nit ki génn àdduna ñu koy rendre hommage. Loolu c'est pas du tout sérieux. Donc tey su fekkee nit ay nit a jóg pour rendre ko hommage, loolu dafa am importance, parce que loolu dafay bokk ci dundu nit ki, dafay bokk aussi tamit ci ay mbokkam. Parce que rendre hommage une personne, c'est comme tey delloo njukkal, parce que dafa am loo xam ne que def na ko fi. Leyti Faye nag Fall, kenn du ko présenté au niveau du Sénégal et je pense que au niveau du monde entier, parce que d'abord def na fi lenn loo xam ne que tey soo xoolee tey dajale na ay artistes. Chaque semaine ñu daje fii. Il faut le dire, au Sénégal, je le dis, moo tax may critiquer Arcos national. Y a pas Arcos buy def lii au Sénégal, y a pas, amul beneen Arcos bu koy def. Man je critique, dama koy ne yow dafa war a am ay projets yoo xam da nga ko war a jël defaral ko sa bopp. Mais tey suy Leyti di daje lu mel ni Sénégal amul kenn ko koy def. Donc je pense que ngàcce ngaalama mu def Sénégal leen lu rëy loo xam ne que à chaque fois su amee dara da koy partager avec tous les artistes, côté communication, côté sensibilisation et surtout gis nañ fii ñu ngi sensibiliser contre la piraterie actuellement, ñu ngi koy def. Donc loolu dafa rafet. Ba pare muy génn di dem sur le plan international. Barki Dembo Ndiaye représenté na Sénégal au niveau des États-Unis. Donc gis nañ lu mu fa def ba nga xam ne que jël carte Arcos jaay ko ay nit, jox ko ay nit foofu au niveau des États-Unis, loolu c'est pas fortuit. Donc c'est une chose boo xam ne que lu am importance. Donc Leyti Fall, Sénégal su ko rendre hommage, je t'assure, Italie dina ko rendre hommage, France dina ko rendre hommage, yeneen dëkk européen dañ ko rendre hommage, États-Unis dina ko rendre hommage. Donc ñun nañ ko commencé ko si ñun. Su neexoon sax chaque semaine man ma rendre hommage. Moi je me dis que rendre hommage, c'est vrai dañuy def manifestation, mais on doit lui rendre hommage à chaque fois. Soo yeewoo rek da nga artiste war na rendre comme hommage Leyti Fall.
Lan ngay wax nag artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal ngànk li nga xam ne moom moo di art bi? Ban message nga leen lancé ci bésu le 15 bi? Lan nga leen di wax ñu pour que fee xam naa dinañ ñëw en masse, mais nag à travers sa voix xëy na bu ñu ko déggee dinañu gën a waaj.
Maa ngi lancé appel artistes yi, am nañu am suñu fulla, am suñu fayda, di gis ay nit yoo xam ne que ñoom ngeen war a jiital. Un type, un monsieur comme Leyti Fall, je pense que képp ku ko jiital rek da ngay band say, da ngay bët takk say bët, nga xam ne ko fu mu lay jëmee rek fu baax lay doon, Baba Sy.
Jërëjëf Papa Djiba, ñu xool yeneen artistes yi ci ku ne am nga loo ci war a wax.
Waaw, mais merci, merci beaucoup, merci.
Buñ ci toppee wax ci duñ fi jóg.
Wax nga dëgg.
Aca Mansour, ñiy seeti suñu yeneen yaay yi. Kii nag mooy soxnaa yi per bu xar. Per bu xar keroog daf maa romb Kaffrine, ma di ko oo, mu may mu naan ma nii ma ne ko xam ma waaye sa soxna moom sama xarit la, ñoo bokk création Sénégal à l'honneur. Maa ngi lay ziar di la nuyu.
Delloo ziar Baba.
Sargal Leyti Fall la 15, loo ci wax?
Laay la xëy la ay waay, sargal boobu dina mel ni tukku sa bënn saañ ba réer.
Noo ko waajee?
Ay waay, ni ma koy waajee ëpp na doole. Waaw, dina nooy nepp.
Couple ak monsieur ñëw ànd ak bébé bi wala?
Eh, ñëpp laay àndal, museek xaritu museek yaay museek papa museek, ñëpp laay boobu indi leen.
Bu soobee Yàlla.
Kon daal yaa ngi waaj bés.
Waaw, bu baax. Di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Waaw, te xam ne suñu président nag moom moo xewle. Dëgg neexul. Koo xamante ne moo gën ci ñun, féete ñu fépp.
Te ko ñëpp duf la, xam naa nga tooy.
Waaw, ay laay lay la la lu tax nga dégg.
Bu baax ak.
Waaw, kontaan naa si yow.
Kon jàmm ci yow. Ndoumbé, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Maa ngi delloo ziar.
Adjaratou Ndoumbé Dieng, ñu fekk la fii Arco banlieue Pikine di répété site bi nga xam ne moom mooy 8TV ñëwoon seet si leen tey fi nga xam ne fi la Arcos Pikine di répété altine bu jot. Ñu war a sargal le président Leyti Fall incha Allah rabbi le 15 novembre. Nan ngay waajal li nga xam ne moom moo di sargal Leyti Fall bi?
Wala 15 novembre moom, buñ ci Yàlla yóbboo ak jàmm ak salaam rek, dinañ xam ne lépp dëgg la, ndax dëgg du neex, ndax ki ñuy sargal dafa màgg, dafa rëy, nekk ku riis, nekk ku baax, nekk ku gën, nekk ku bëgg mbokkam, bëgg deretam, bëgg ay njabootam, te dafa jaboote nag àll, jaboote biir, jaboote biti. Yéen nag li ngeen def xamoo leen ko sax. Ki ngeen di sargal nii ak a yàgg a sargalaate, fi mu doon da ngeen koy fay borom rek, borom moom rek ngeen koy fay. May wax nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, bu boobaa dina mel ni dege.
Ndoumbé, lan ngay wax artistes yi ak soppe yi ak am di jàmm yi nga xam ne suñuy soppe lañ, lan nga leen di wax pour ci bés bi nga xam ne ñu ngi koy waajal ñun ñëpp?
Waaw, ma bëgg nag bu boobaa na ñëpp takku, na ñëpp takku ba mel ni sayu du te wala takku naanaa, ndax ki ñu koy defal nag dafa jar takku. Bu boobaa artiste yëpp dañuy takku, soppe yëpp dañuy takku. Fii moom xam naa boobaa duñ fi xaj, am na nu muy demee, dañuy daal di pousse oxygène bi ba mu gën a yaatu, ndax ñi bëgg Leyti ci aduna bi ak ñi ay soppeem ak ñi ko fan ak ñi nga xamante ne ni ay bokki boppam lañu rek xajuñu fii. Leyti Fall bu woote woon, xoolal Pikine ay fees, waxuma la fii rek de oxygène de Pikine ci boppam mooy fees, stade la ñuy dem kon. Te bés bi nag dafa war a dañ ko war a yóbbu nag stade, ndax fa la xaj, ndax borom bés bi sax bésam war na ëpp fii, waaw.
Jërëjëf Adjaratou Ndoumbé Dieng, 8TV fii ci diwaanu Pikine, ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor, fi nga xam ne fii la Arcos banlieue Pikine di répété. Ñu dem ci ginnaaw rek xool yeneen ndaanaan yi, artistes yi ñu ngi fi ate nañ dem suura. Ndeye Faye kii tarkaal yaa dama bëgg nga def bërët benn taasu bu neex ci Leyti Fall rek, bu ko defee ma daal di la ñi daal day ñëw wax ci sargal Leyti Fall bi, lan ngay may Leyti?
Yee, buñ koy sargal dina mel ni tuleeg maale tubaar fakkaala macha Allah. Ki xewle dafa riis, ki xewle dafa bëgg njabootam, barke Yonent bi. Ki xewle man bu may wax ci moom sax damay bëgg a jooy, ndax nag tubaar fakkaala macha Allah dañoo bëgg. Moo tax ma nii Leyti Fall na gaay yi nangu, xoolal tàccu leen lii, xoolal te fekkee lii. Leyti nagaa yi nangu Fall nangu kat jël na ci bañ nagaa yi nangu, bu ñu kenn rey te it bu ñu kenn jaaxal, ndey ju baax mooy jur doom ju baax, bu ñu kenn rey. Tubaab fakkaala macha Allah ba jeej ji wër di ooyo ak a wër di jëw, yaayam ma nga toog ci kër papa di liggéey, ndax li la bëggoon. Gis nga mbooloo mii du hasard, Leyti ko moom te da koy kidnappé, nii la koy téye barke Yonent bi, ku mel karamel Yàlla.
Yaay, lan ngay waajalee la 15 yow?
Ay, la 15 day dina mel ni njulli bu tëyëx pont. La 15 fii rek, tamaya rek, taasa mbakki ndiriñ gi rek, maye bii rek, oh bala 15.
Aca soora ñu dem xoole yeneen ndaanaan yi. Maa ngi lay nuyu bu baax, taalibe baay bi.
Baba si ñu lay fay.
Ah, sargal Leyti Fall la 15, Leyti sa nit la de, ñu war koo sargal la 15 fii ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor, fii ci siège u Arco banlieue Pikine. Nan ngay waajalee sargal boobu?
Waa sargal bi dama koy waaj, ñëpp waa Arco ñëpp ñu ngi koy waaj. Te nag nu ma koy waajee du benn, nu ma koy waajee damay bàyyi ba la 15. La 15 ni nga xam ne la 15 dañuy jaawale imam as wala as.
Dañ naan kii imam la wala déet.
Wala dañuy kii imam la wala kii as la.
Wala kii as la.
Waaw.
Gars yi daal dootuñu la xàmmee.
Duñ ma xàmmee.
Kon as la 15 fii dina wàcc. Soxna, ñu ngi lay ziar di la nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax baaba.
Soxna, sa bésu papa bi la 15 nan nga koy waajale?
Ah, ñu ngi waaj de. Woo nañ Ndar, woo Louga, woo Kébémer, woo Casablanca, ñëppay ñëw. Dara du sooj, dara du yomb it, te bu naree yomb ñu bàyyi ko, ndax kii lu ko jar ak a jar. Wax dëgg Yàlla, Fall Ndiaga mérité na lu ko ëpp. Kon ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ngi woo suñu xarit, woo suñu am di jàmm, ah ba ci am di ay yi sax comme ni mu koy waxee, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Tey ñaan ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, eggali ko alhamdulilahi rabbi alamin. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan ci barke yeneen.
Jërëjëf soxna, Yàlla na suñu borom yóbbu. Dañuy seeti Xujja. Xujja, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Aïcha, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Xujja, sargal Leyti Fall la 15, yaa ngi koy waajal?
Yee, ëpp na. Man damaa ragal defet, du ma àndal góor gu amul caac, ndax damaa ragal defet, te Leyti Fall xamul defet, ñun ñi njabootam xamuñu defet. Le 15 bi daal moom, ah ku ma fi dëgg man Fall ci kattanu Yàlla ak mbaaxam nee ma mas sax. Ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñu limee dañuy juum. Tolof Njaay nee na ku xam ñëpp doo mën a lim ñëpp, waaye ñu ngi fi woo kullu kuy ndaanaanu théâtre, ndaanaanu ñu film, ñu ngi la fi woo fii ci Arcos Pikine, di sunu base répétition.
Waaw.
Bal kii mooy soxnay boobo. Waaw, soxnay boobo koy wër te bu koo gis. Ah, madame Diallo ngi nii Fatou Sadji aca.
Mën na cee ñàkk. Baba Gueye, ziar naa la. Baba Gueye, ñu ngi sargal ko jara sargal, ñu ngi sargal ku mérito sargal, ndax ki ñuy sargal dafa baax, am yëg-yëg ci nit, safoo nit, faale nit. Leyti Fall bésam bii fu nit nekk bu soobee Yàlla dinañ ko invité mu ñëw. Ñun ñi nekk Arcos banlieue dinañ ci taxaw, luñ ci war dañ ko def, ndax ñun ñoo waroon a sargal Leyti. Kon rafet ji ko ak Adama Jara bu ñu jógee di sargal Leyti day mel ni ñun ñoo koy sargal. Woo nañu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñuy woo ñu ñëw ci bésu Leyti Fall bi. Bu neexee Yàlla ñu sargal ko ba mu neex, ndax moom moo ko mérito. Fall Njaga yaaram Séeri Rose Thiam ba la 15 incha allah rabbi.
Aca ba tey ñu ngi ci WTV, ñëw nag fii ci diwaanu Pikine, ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu diwaanu Pikine, fi nga xam ne fii la Arcos banlieue Pikine di répété. Nga seet si ki nga xam ne moo nekkoon président Leyti Fall, nekk président Arco Pikine, ci bureau lañ jóge. Waxtaan nañoo ko artistes yi nga xam ne ñoom ci Arco banlieue Pikine lañ nekk. Ñu war a sargal nag Leyti Fall la 15 bii di ñëw. Ñu ne koy sargal, ñu ne Adama Jara, ànd cee kan sama yaay Fat Bintou rafet jikko ak kan waa sargal aar bi. Yaakaar naa loolu sargal aar bi kum sargal, yaakaar naa sa bés dina neex. Waaye Fatou Wade sama jigéen, sama xarit nekkee ni, sama rakk bopp ji nekkee ni, waaye damay njëkkee ci Adama. Adama, ngeen di sargal Leyti Fall. Loolu la 15 lay doon. Lan moo tax seen xel dem rek dañoo war a sargal président Leyti Fall?
Bon, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bi wér. Li tax ñu tànn Leyti Fall mu nekk suñu papa, nekk suñu président, dañu gis liggéey bu rafet bu mu amal fii ci Sénégal ak bitim réew. Mu yàgg a sargal aar, yàgg a liggéeyal aar fu nekk, kon jaadu na pour ñu sargal ko. Te du ren rek lañ ko nar, yàggoon nañ ko jàpp ay at yu baree baree bari, mais xaj na ren la ko Yàlla suñu borom di soog a mottali. Ñoo ngi ñaan rek Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Yéene bi ëpp na lii, am nañ lu ëpp yéene bu ëpp lii ci moom. Donc dañuy ñaan Yàlla rek mottali bis bi ñëw ci jàmm, ñu dund ko ci jàmm ak salaam.
Waaw, donc Baba, di la nuyu yow, di kontaan ci ITV bi ngeen di def ak ñun, di kontaanaat bu baax a baax. Donc li waral initiative bi mooy fiñ ko natt ba fiñ ko teg, dañoo gis Leyti Fall di nekk benn jeune wala ci wala nekk benn doyen boo xam te ni ci théâtre Sénégal, duggul école des beaux-arts. Donc théâtre am mi ngi ko jàngee, defee ko ci mbedd mi ba Yàlla dimbali ko mu am pas-pas ci théâtre bi, di ci liggéey, di ci liggéey liggéey bu jéggi dayoo, bu professionnel boo xam te ni képp kuy théâtre kat, nga nekk ndaw wala kuy mag, nga reconnaître li Leyti Fall di liggéey ci théâtre Sénégal. Mu jóge fii, yàgg jóge Sénégal dem bitim réew, di fa teewal théâtre Sénégal ba bitim réew, teewal tamit képp koo xam te ni da nga di théâtre ba bitim réew, di def foofu ay spectacle yu dégg dayoo. Donc dafay baax ku mel ni Leyti Fall, comme suñu discours du changer. Festival Cannes am na, Leyti Fall dem bokk festival Cannes, am fa ay prix ci la pirogue. Avant Leyti Fall dem festival Cannes, ñu gis ne ay doomu réew mi, donc avant Leyti Fall di dem, toog nañu ay ati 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 at gisuñu kenn ku dem représenter théâtre ba bitim réew. Donc Leyti Fall dem ñëw. Donc bi mu demee festival Cannes, représenté théâtre bi, représenté ici tamit drapeau Sénégal, dem am fa ay trophée, ñëw indi ko fii biir Sénégal. Donc ci loolu gisuñu suñu ministre de la culture, parce que festival Cannes képp ku fay dem ñoom dañuy nekk au courant. État bu Sénégal, Macky Sall dañ koy yëg. Leyti Fall bi mu demee ñëw, gisuñu kenn ku ko delloo njukkal ci loolu, lu dul waa Arco ñoo koy teelu dalal ko. Ñu gis récemment mu demaat Amérique. Ci diggante balaa muy demaat Amérique, teewalaat na Sénégal lu ci mel ni opéra lamb. Lan lay wane? Suñu sport national muy làmb, export ko dem ba bitim réew wane ko. Bi muy ñibbisi, Yàlla dogal mu am fa ay trophée, gisuñu kenn ku ko wane, gisuñu suñu ministre de la culture recevoir ko ak président. Donc idée bi mooy ñun suñu communication dañoo bëgg loolu dakk. Li ñuy wax ñun la engagé, kenn yabaluñu, kenn digaluñu, kenn conseil ñu, kenn wax ñu wax leen nangam. Suñuy responsabilité la, te li may wax man la engagé. Mooy dañoo bëgg désormais képp koo xam te ni dafay def théâtre fii ci biir Sénégal, nga fiy jóge dem ba bitim réew di teewal Sénégal, suñu ministre de la culture na la recevoir, waxtaan ak yow, dalal la, yëkkati lu am doole teg sa loxo nga bàyyi sa kër, accompagner la ba aéroport, yëkkati symbole national muy drapeau bi teg sa loxo nga teewal Sénégal dignement ci wàllum théâtre, ñibbisi. Président Macky Sall yëg ko, recevoir la comme ni ñuy def équipe nationale. Parce que théâtre Sénégal, baaba nañu waxante dëgg, dafa war a jéggi suñu frontières yi. Parce que am na noo koy waxee ne théâtre Sénégal jéggul frontière, ñu amul dégg-dégg mën nañ la mere, mais billaahi wallaahi wa taalaa jéggul Sénégal. Kon tey bu Leyti Fall jëlee théâtre Sénégal di ko exporté ba bitim réew, tubaab yi di ko gis, waa Europe di ko gis, dafa jot nag suñu ministre de la culture ak président de la république jot ci loolu gis ko. Même bu dul Leyti Fall laa wax, képp koo xam te ni yaa ngi jóge fii di dem teewal théâtre Sénégal ba bitim réew, ñu xam la ñàkk la xam, non nañ ko xam, nañ koy gis di ko wane.
Looloo waral idée bi nag, parce que encouragé ko, parce que trophée yi mu am dafay baax ñu koy sargal, dafay baax ñu koy honoré, dafay baax ñuy wane lu mel noonu. Te billaay suñu communication du changer. Looloo waral idée bi ñu koy sargal, di ko rendre hommage ci présence am pour mu dund ay at yu bari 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 ñu yàq ko defal ci barke yonent bi. Loolu mooy idée bi.
Jërëjëf Adama. Fatou Wade, nga bokk ci ARCO, ñi ràññee la ci lool lool lool, ngay membre fidèle, yàgg fi depuis 2010 ba léegi. Lan ngay wax ci li nga xam ne moom la ñuy sargal tey président Leyti Fall, ak ba nga déggee ne dañuy sargal président Leyti Fall, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw Baba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa WTV. Dèjà rek boo Adama Jara waxee ba pare tënk na wax ji. Loolu dañ koy rafetlu ñun, ndax kenn ku si ne si ñun waroon nañu. Ñoom kon buñ ñëwee defal ñu ko, wax dëgg dañ koy rafetlu, dañ leen a war a épauler, dañ leen a war a jàppale, ndax ku nekk sa xolo ngi si woon pour nga def ko, dañ ñu see jiitu rek. Pour papa moom ku ne xam na lim fi nekkee muy Leyti Fall. Wax dëgg leen rek la nekk, gëm leen seen bopp, liggéey leen. Kon nag buñ koy defal lii war na, c'est parce que moom bu artiste yu bëri doon xool si moom, wallaahi théâtre Sénégal romb na fii. Loolu ku ne xam na ko, ndax moom foo ko fekk mi ngi dem di ñëw. Trophée miin na ko, miin na si ay loxoom, comme ni mu koy waxee, trophée ñëw na fu mu miin. Yaakaar naa bii du c'est pas la première fois, te ñaanuñu mu doon c'est la dernière fois. Dañ koy ñaanal rek ñun njaboot gi mu jiite, wallaahi amuñu fa em, ndax dañoo tënk nañu si jub, teg ñu si yoon. Ni ma koy waxee chaque jour, suñuy parents yar nañ ñu fu ñu war a yaree, mais moom dafa mottali. Di sant nag bu baax ñi nga xam ne ñoo xalaat lii li def ko mu rafet, muy sargal aar bi, Adama Jara ak rafet jukko, mënuñu leen fay, épaulé leen rek lañ mën, jàppale leen. Wasalaam.
Jërëjëf Fatou Wade. Yaay booy, maa ngi lay nuyu naan la asalaamaaleykum.
Maa ngi lay fay sama doom ji, di la bëggee bu baax a baax.
Yaay, ginnaaw ba sama xarit yi waxee ba pare, yaakaar naa ne am nga lu bëri loo bëgg a wax ci bés bi nga xam ne yéen a ngi koy sargal Leyti Fall, ak fan lan ngeen natt ci ay jikkoom, ci ay qualité, maanaam ci liggéeyam ba war a sargal président Leyti Fall.
Voilà, man li may njëkkee mooy remerciement avant laay njëkk a def, di jox mention spéciale Fatou Wade mi taxaw ak El Hadj Boubacar. Bu ñu sañoon fu ñu taxaw rek dañuy ñëw taxaw ci sunu côté, ndax xam nga nit ku lay jàppale, ku bàyyi léppam. Fatou Wade démb bi ñuy wax, ma ne ko dama gis ne da nga sonn, moo tax yu bari yu ñuy def jamono bii du ma la bëgg a woo, ndax xam naa ne da nga sonn. Dani ma coonoo ma jig, kon lu ngeen di def bul ma yërëm, dee ma woo ma di ko def si. Loolu da ngay xam ni kii bëgg-bëgg la ciy demee, xol la ciy demee. Kuy def loolu nag ci sa digganteeg moom, cant ak ngërëm képp la ñeel ci sa digganteeg moom. Voilà, li ñu waroon a expliquer, li ci ëpp Adama Jara expliquer na ko, kon c'est pas l'appel. Voilà, juste rek li ma ci bëgg a dolli tuuti rek mooy mbir mi defaluñu ko pour koo nga xamante ni yaa ngi dem bitim réew di jëli ji ay trophée di ñëw. Da ngay gis koo xamante ni mësta dem bitim réew te mu ngi defal lu nekk théâtre ci réew mi mu nekk, Yàlla defagul tànkam jote ji pour mu dem bitim réew. Ñooñu tamit nañu xaar seen wàll, xam ni seen tour dina ñëw. Voilà, Adama Jara rafet ji ko ak troupe théâtrale Sargal Art bi nekkuñu fi rek pour kii wala kaa, déedéet. Ñun lan moo ñu ñor? Art moo ñu ñor. Voilà, kon képp ku ñu gis ne yaa ngi liggéeyal art loola ak loola, ci kàttanu Yàlla dinañ ñëw ñu fekk si la. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Leyti Fall bu dul aar, comme bu ñu jëlee aar ñu tegee ko fële, Leyti jar naa njukkal rek ci jikkoom, ndax gis nga jikko bu rafet rek jar na doomu aadama njukkal la. Voilà, dama koy wax à chaque fois que ni man rafet jikko laa duppee sama bopp, mais jikko bu rafet boobu mën naa ni ci Leyti Fall la nu ko gisee. Voilà, ndax fépp foo nga xamante ni nit a nga fay tegu rek ba tax bu la sa njaboot gisee duñ la xeeb rek, mu ngi ci. Loolu nag ak cant la, Yàlla na Yàlla doolee noo suturaal ba nu yegg ci bés bi ci jàmm ak salaam. Voilà, incha allah loolu rek la ñuy ñaan, di jox rendez-vous ñëpp nag sama doom ji le 15 novembre. Xam naa ne moom fi mu ne nii mbir mi buude na sax ci nopp nit yi. Voilà, ndax koo gis artiste boo gis mu ngi lay woo nangam nangam nangam, mais le 15 novembre daal fii lay amee ci Oxygène incha allah à partir de 16h. Ku mu fi fekkul nag, ah góoma nag nga war a mën a toog daal. Voilà, incha allah. Maa ngi doon wax nag, maa ngi doon wax ne est-ce que duñu lal ay basang pour nit ñi toog ci basang yi, ndax bu dee chaise yi la doom, chaise yi dina xat ba nit yi duñ mën a toog. Léegi nii rek ñu ngi ciy partagé ak Adama Diarra, muy wax ne est-ce que duñu def écran géant pour maanaam partition bi ñi ñëw, ñi yéex a ñëw, bu ñu toogee fii ñu mën ko seetaan ci écran géant bi. Mais dalay leer ne la kenn ku ci nekk di gis liy xew direct dafa lay gënal. Mais daal li ma gis daal mooy ñu lal basang, artistes yeeg ñëpp laal basang yi daal, amul laal chaise pour affaire yi gën a mën a yaatu.
Aca mu ngi noonu, sargal président Leyti Fall le 15 novembre lay doon fii ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor, fi nga xam ne fii la Arcos banlieue Pikine di répété à partir de 16h. Na ko Sénégal yëpp waaj, na ko xarit yi waaj, na ko soppe yi waaj, na ko am di jàmm yi waaj. Comme li ñu wax rek, defal luñ ko ndax Leyti day dem di ñëw, waaye dañ koo def ci tolluwaayam, maanaam mi ngi liggéey ci réew mi loo xam ne ni ci aar jar na sargal. Waaye ñeneen ñi nga xam ne it ñu ngi liggéey ci réew mi lu toll nii Leyti liggéey ci aar it, nañ xaar seen wàll ngi ñëw, parce que aar rek moo leen ñor te képp kuy liggéey. Kon ñu dem ci biir rek eggali suñu liggéey. Kontaanee naa leen yéen. Ba tey ñu ngi fii Ci Arco banlieue bu Pikine ñu ngi taxaw ak suñu grand, suñu nijaay, suñu lépp, tonton Babacar. Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Fekk la fii ci Arco banlieue Pikine. Lan ngay nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa 8TV, émission bi di sàmm suñu cosaan?
Waaw, loolu day tur la boo xamante ne si tur bu neex la, sàmm suñu cosaan. Ñu ngi ciy jaajëfal waa 8TV, di rafetlu aussi seen liggéey ci sot bi, ndax jamono juñ toll ni dañoo toll jamono joo xamante ne si jamonoy liggéey la. Kon bu ngeen jógee nekk ci liggéey ba suñ borom boole ñu tey, dama koy rafetlu rek tey nuyoo bu baax a baax a baax, macha allah.
Ñuy waajal nag sargal Leyti Fall, tax tey ñu ñëw fi nga xam ne moom moo di Pikine, nekk la 15 novembre bi di ñëw. Sa digganteeg Leyti moom kenn dootu ko présenté, waaye dama lay wax rek nan ngay waajalee sargal Leyti Fall ak ba nga déggee dañuy sargal Leyti Fall, nga dégg ko nan la la def, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, mbégte, mbégte, parce que dafa nekk loo xamante ne si lu xale yi xalaat la, lu nekkoon ci sunu xel, xale yi xalaat ko. Donc maanaam sunu lanc moom la ñu jël et que mu nekk mbir boo xamante ne si mbir bu rafet la, parce que Leyti état Sénégal ñoo ko war a sargal. Sargal bi xale yi di def nii, maanaam ministre de la culture moo ko waroon def ak direction des arts, ñoom ñoo waroon woo Leyti Fall sargal ko, parce que liggéey bi muy liggéey ci réew bi, lu nit ñi di duut baaraam la, lu ñuy teg, lu naan tegg loxo la.
Message ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñoo di artistes yi, soppe yi, am di jàmm yi, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy gis ci télé yeeg yu ni mel te sopp ñu, ñi am occasion pour wax ak ñoom, ñi am occasion pour woo leen ci bés bi, ban message ngay lancé?
Waaw, message bi may lancé artistes yi moom mooy ki nangu day jël cëru ki bañ. Nañu liggéey, nañu àndandoo ñun ñëpp liggéey, parce que Sénégal, il est temps à ce que artistes comédiens yi wan waa Sénégal ni ñun benn lañu. Bennoo nag buñ koy wax, ñun ñëpp dañuy yëkkateendoo di dóorandoo, maanaam suñu wàll ci nar wi ñu jox ñu ko ba mu mat, parce que mérité nañ ko. Soo xoolee yi nga xamante ne si ñoom la ñu jox, ñoom la ñu gën a jox cër ci réew mi, artiste comédien leen ëpp doole ñaari yoon, ñu cof-cofal leen jox ñale cër. Loolu lañ war a dindi ba mu set. Naka lañ koy dindee nag? Mooy mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Mooy ñun artiste comédiens yi ñu àndandoo, bokk ndey bokk baay, te mu nekk dëgg ci suñ biir xol yi.
Jërëjëf grand Babacar, kàddu yi am na solo. Dañuy dem ci biir rek xoolaat yeneen ndaanaan, bu ko defee ñu wax seen cofeel, maanaam seen yëg-yëg ci sargal bi nga xam ne ñu ngi koy sargal Leyti. Aca Mansour, ñu dem. Ba tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine, fii ci Arco banlieue Pikine, ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor. Damay njëkk a jox ki nga xam ne moom moo di buur, bokk ci création bii di le Sénégal est à l'honneur, di ci def partie bu am solo. Buur nag, dama lay bàyyi rek nga ibbee li nga xam ne maanaam woy la wala dara la ci li nga xam ne moo di président Leyti Fall. Bu ko defee boo wàccee ñu daal day waxtaan.
Président la ni sargal, président la ni sargal, ñu ngi sargal ku jara sargal. Ay la kees kenn du fi xaj waay, ay waay président yeey yeey, ki ni sargal moo jara sargal. Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum artiste Sénégal yëpp. Ah, ñun jeune artistes yi, ñun ñi nga xamante ne ñooy raam ci artiste, ñun ñi nga xamante ne ñooy raam ci art bi, ñun ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla sunu xam-xam amagunu dara ci art. Ah, ki ni sargal jël xelam ak xelam, xolam, jotam, léppam teg nu ko, jox ñu ko ñun ñii, ñun jeune artistes yi. Kooku buñ koy sargal ñun ñii ñoo ci war a jiitu. Ah, dama ne la 15 fii dana mel ne mbàccum gerte de. Fii ay defante lay doon de fii. Laa ilaaha illallaah.
Jërëjëf buur, dañuy jox rek suñu kilifa ah Xaadim Rasul Bamba, moom it mu daal di ca tàbbal wax ban yëg-yëg la am ci sargal Leyti Fall la 15 bi di ñëw.
Waa sargal nit ci bi muy dund baax na lool, dafa ëpp doole lool nga bàyyi ba mu dee nga di ko sa doog a sargal, ndax ñaare ginnaaw moom ngay sargal mu di ko yëgee ci yëgukaay bi, fii la yëgukaay bi nekk, ndax fee kenn ña fa xam la fa xew bariwul, wala ñu ko Yàlla xamul rek ñoo ko xamul, muy wallaahu taala ahlam. Kon sargal nit ci bi muy dund ak am solo te am maanaa, loolu mooy wan ni yëf yi moom la. Waaye boo bàyyee ba mu faatu baax na de, gars yi dañ naan baaxul, lu baax la, ndax gi fekk wu ko nga def ko ci ginnaawam tamit baax na, ay mbagam danañ ko yëg. Bu dee lu yiw nag dana ko fekk foofee ca bàmmeel ba, waaye ni ci bi muy dund ci la ëppee doole. Kon ndokk Yàlla ba ñi nga xam ne am nañ xel moom di ko def, yaakaar naa njëkk nañ ko def ci Baye Malick Ndiaye fara càccal ci bi muy dund. Kon yaakaar naa arka miin na yooyu di def yooyu. Te gis nga déglee càngaay jiitu ca daa baax. Mbir boo ko dee def di wax di wax def leen def leen, da ngay wane nu gis. Te Cheikh Fall dana woon ba wax ba yomal xiyam ba Yàlla fay wax di bàyyi jëf yamunu. Waaw, di wax lu baax nag am na solo lool, waaye jëf lu baax ko gën. Wax dëgg baax na, waaye jëf dëgg ko bën. Cheikh Fall waxoon loolu. Kon yokku ba yokku président na fekk tatal.
Te mbooloo mi nag li ci gën a neex, président koo gis xàmme na la, kanam gu nekk xàmme na la, xam na sa tur, xam foo dëkk. Te loolu lu jafe la ci président. Nekkul lu ñu jàng nag, loolu wallaahu taala xam, Yàlla mooy xool dënn ba ko neex mu xar ko def ci xam-xam booba. Lu jafe la nag. Ñu bari nag danañ fi ñëw toog fi yàgg, duñ mën a yéeg wala duñ siiw ci yenn yi, waaye dañuy toog jàpp xam ne seen ay bu ñëwee dana neex. Mu def ay nangami at duñ fi yéeg, am ñoo xam dañ fi ñëw duñu def ay nangami weer rek seen bal tàkk, yëf sa takkam nag mu tàmbalee neex. Loolu nag mooy séddale Yàlla. Yàlla buy jox doo jox kii bu mu géejal, jox kii as tuut kee mën na ko pëng doo laal dara. Faala ngi noonu, nañ dox ba ca kanam.
Jërëjëf Khadim, kàddu yi am na solo. Ñu seeti Obey Fall, moom it nekk membre fii ci Arco banlieue bu Pikine. Ñu wax moom it tolluwaay bi, maanaam bés bi ban yëg-yëg la ci am. Obey, ñu ngi lay nuyu di la ziar, naan la asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Baba, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay ziar, di nuyu mbokk àddina yu ñuy seetaan yëpp, bàyyiwuma kenn. Waa def naa li ñu waroon wax yëpp, kilifa yi wax nañ ko ba pare, xanaa ñun dañ ciy dolli rek. Waaw, ndax bésu Leyti Fall suñu bés la, ñun amuñu lu dul Leyti Fall. Leyti bu dul président ARCO sax, ñu nag moom ñoo bokk ndey ak baay, ndax daf ñu bokkee, daf ñu bokk ñu doon benn, ñun ñëpp ñu bokk suñu ndey ak suñu baay, ñun ñëpp benn lan. Suñu slogan ku nekk xam nañ nous sommes un la ñuy wuyoo, kon kenn mën ñoo xaajatle. Alors bés bii nag damay wax rek bu ko kenn raté, muy le 15 novembre incha allah, fii si complexe Léopold Sédar Senghor. Man nag bokk na ci li ma gën a neex Leyti Fall mooy wax boobu muy wax naan balaa maa defar artiste foo ma defar nit. Xaw ma ndax yéen a ngi may déggam déet. Balaa maa defar artiste foo ma defar nit. Kon man ma dool si ne nit ki faw nga nite pour mën a bokk si biir nit ñi. Man nag ku ma boole si bés ba maa ngi si biir, ku ma si boolewul maa ngi si biir, comme si laa bokk nag, alhamdulilah bañ si Yàlla boole.
Jërëjëf Obey, ñu jox suñu grand Diallo muy mu daal day wax maanaam tolluwaayam ak yëg-yëgam ci bés bi nga xam ne dañ koy sargal Leyti Fall le 15 bi di ñëw.
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum baaba, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Comme Obey li mu ko waxee, li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Leyti moom mooy bu ñuy wax si Leyti rek du jeex, du ñu leen toog ba suba te du jeex. Vraiment Leyti moom suñuy Leyti la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, bés bi Yàlla nañ ko commencé bismillahi rahmaani rahim te ñu jeex ko sa alhamdulilahi rabbil alamin. Vraiment man damaa kontaan trop parce que même nit ñi buñ ko kiiwuloon sax, man chaque jour man maa ko bëggal sama bopp. Leyti moom vraiment bu ñuy wax si moom vraiment fii la ñuy toog, comme ni ma ko waxee, fii la ñuy toog ba bés ba jeex. Xam na bés bi Yàlla nañ ko commencé bismillahi rahmaani rahim te ñu jeex ko alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf grand Diallo. Pape, nan nga gisee wàccaay bi nga xam ne ñu ngi koy waajee sargal Leyti Fall la 15, ngay membre fii ci Arco banlieue Pikine, nan ngay waajalee bés bi?
Waaw,
Asalaamaaleykum mbokk internet yu ay
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu ñi seetaan.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu ay Actu TV. Tey yéen ñu suivre suñu site bi di ay Actu TV. Tey ñu ñëwoon fii ci Arco Pikine seet si waa sargal aar bi, Adama Diarra ak rafet jikko.
Nit ki doo bàyyi ndax nit ki moom jàpp ne boo ko war a rendre hommage na fekk muy dund nga rendre ko hommage.
Ñu ñëw tey laaj leen ci émission bu mag bi ak programme bu rëy bi war a am muy sargal Leyti Fall.
Loolu dafa rafetlu quoi, dafa rafetlu, macha allah. Affaire yi kontaan nañ si lool, kontaan nañ si lool.
Nan la ak naka la ak fu muy amee ak naka lay demee ak lan moo ko waral.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si jàmm, ñu fekkee ko jàmm te tal ko, kenn bañ a manqué.
Loolu la ñu indi leen indiloon tey.
Ba pare ñu daal day waxtaan ci sargal Leyti Fall la 15.
Mbayaane e waay juufe ba dee ñaan kenn du njëkk nangu ja sabal bayaan xare ba ca cucur ku ca ma sa yóbbu buur keroog lan la yeew sabal mbayaane sabal mbayaane sabal mbayaan aduna ko menel jeeri duniya ko meri meri bingal ngone taam Leyti bu la sa baay mee ñax la loo liggéey yaa ko moom, bu la sa yaay mee ñax la loo
Leyti Fall. Ok, di la nuyu d'abord yow mi nga xamante ni yaa ngi ñëw fii tey seet si Mariama Ndiaye Arco Guédiawaye ak site bi nga xam te ni moom mooy site bu mag bi quoi. Voilà, Actu TV di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di am mbégte bu baax jàkkaarloo ak yéen itam.
Waa, maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér a wér, di nuyu mbokk internet yëpp.
liggéey yaa ko moom. Jiitu nga leen sànni karawaas dan leen jël bu kenn dootul miim. Sama waa ji ndama ngi ci gàcce ngi ci waa ji waaye mat na waay sabal bayaane
Gën a demal.
Waaw,
e waay juufi ba dee ñaaw kenn du ñëkk nangu ja sabal bayaan xare ba ca cuucu ku ca yóbbu buur keroog lañ la yeew sabal mbayaane ay la kees
di wax ne initiative bi, comme ni ñu koy faral di waxee rek chaque jour, muy hommage bi nga xam te ni moom la ñuy defal ki nga xamante ni moom moo di Leyti Fall. Donc dafa di kenn koo xamante ni ci théâtre Sénégal kenn dootu ko présenté àdduna, taxawaayam itam ci biir théâtre Sénégal kenn dootu ko présenté. Donc ñu gis na à chaque fois moom Leyti Fall dafay jël théâtre
Nooy waajalee le 15, Moussa Sène?
laa ilaha illallah dina mel ni njar de.
Sénégal di koy exporté ba bitim réew. Donc.
Dolli ko jàmm ak tawféex rek incha allah.
Jërë ngeen jëf, mu nekkoon seen émission bii di Sàmm Sa Cosaan.
Ay ca kon ñuy bëgge ñëpp.
Tey nag ñu ñëwoon fii ci Pikine, ci complexe culturel Léopold Sédar Senghor bu Pikine, seet si woon ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Arcots Pikine, seet si le président Leyti Fall nga xam ne moom moo jiitu Arcots Pikine depuis 2010 ba léegi.
Centre culturel Léopold Sédar Senghor bii di Oxygène, fii lañu ko fas yéenee defee incha allahu rabbi. Waaw, fii lañ koy sargalee incha allah. Léegi maa ngi tooñ Adama Jara naan ko est-ce que duñ ko yóbbu si ndax li ma gis ci ay doomu aadama nii.
Fii nag lay répété, yaakaar naa gis ngeen ne mbooloo mi ñii ñëpp membre lañ ci Arco Pikine bu Leyti Fall. Ñu war koo sargal nag le 15 novembre bi di ñëw.
Voilà, non, si sax moo gën a yaatu Grand Théâtre, ndax foofu plein
Ki koy Sargal di Adama Diarra, Fat Bintou rafet jikko ak waa Sargal Art bi, ñoom ñooy sargal le président Leyti Fall. Waa WTV nag déplacé woon ñëw ànd ak émission bi di Sàmm Sa Cosaan pour xool si li nga xam ne moom moo di liggéey bi am solo bi nga xam ne Arcos Pikine mu ngi koy liggéey, waaye waxtaan ak président Leyti Fall, wax nan la téye li nga xam ne moom moo di Arcos bi ak fi mu jëm, waaye nag waxtaan ak artistes yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne tàbbal nañ ko tey nag, nekk seen première titre wala seen première numéro bu émission bi di Sàmm Sa Cosaan. Xam naa fii ak ay fan wala fii ak yeneen jotaay dañ leen indilaat yeneen i artiste, yeneen i xew-xew loo nga xam ne day wax ci mbirum cosaan ak li ko wër. Man mi nekkoon nag ci waxukaay bi, nekk animateur bi di Baba Sy Dabakh, nekk présentateur bi, waaye nag ki nekkoon ci mbirum caméra, maanaam cadreur bi, nekk nga xam ne moom moo di Mansour Diouf. Ñu leen jox dig daje fii ak ay fan. Jërë ngeen jëf.